Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر وتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Alhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm ñaari xalifa Mawlana Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu ak suñ sëriñ Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass. Ñu ngi nuyu waa jotaay bi ñëpp, di sant Yàlla bu baax. Cheikh Ahmed Tidiane moomu nag dañuy def rek la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne booy waar 1000 100 gëm, bul dañ di waare waareel. Boo waaree 100 fukk gëm, bul dañ di waare waareel. Boo waaree 10 kenn gëm, bul dañ di wax di waare waareel. Boo waaree 10 kenn gëm, bul dañ di waare. Boo waaree ñëpp nag kenn waarul, ñu ne doy na la. Fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Fàttalil kon, ndax fàttali danay jëriñ ab jullit. Nit ñi toog fii ñëpp xam nañ Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, xam nañ mooy kan, xam nañ fa mu juddoo, xam nañ kuy baayam, xam nañ kuy ndeyam, xam nañ lépp. Kon buñ ci jaar di ko wax ci kanami sang yu tedd yi, suñ mag yu tedd yi nga xam ne ay borom xam-xam lañ, kon dëgg-dëgg dañ leen di fàttalil rek, waaye di leen fàttalil loo xam ne ñoom fàttewuñ ko. Cheikh Ahmed Tidiane moom radiyallahu taala anhu mi ngi juddu atam 1150 ci gàddaay gi. Moom la juddu, mi ngi juddu ci aynu maadi, ci weeru safar la Cheikh Ahmed Tidiane juddu, ci 13 fan ci weeru safar ci la juddu, bésab alxames, ama naqshi. Mu ngay dégg borom xam-xam bu mag bi Cheikh Ibrahima Niass di wax ne mawlidul xatmi ama naqshin tajalla sayidan tahiran wa huwa dikra. Ñu ne mawlidul xatmi, mawlidul xatmi jullee juddoom ki nga xam ne mooy xaatimul wilayatil muhammadiyati muy Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Ñu ne ama naqshin, atam naqshi la. Naqsh boo ko xisaabee moom moo lay jox 1150. Ñu ne tajalla la feeñ sayidan di sang, tahiran di ku laab, huwa moom Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu zukka u muy nguuram, muy nguuram jant. Cheikh Tidiane moomu ci at moomu ci la juddu. Juddoo fan? Ci aynu maadi la juddoo moom Cheikh Ahmed Tidiane, juddu ci diggante ñaari waajur yu tedd, muy Muhammad, muy Muhammada bil Fathi, ak ci diggante Sayyidatu Aïcha bint Abdullahi al-Madawi, moom mooy yaayu Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Baay di wax ne wa tarabba bayna al abayni najiban murgad al ayshi taxtahu alaaw. Ñu ne wa tarabba, yaru na moom Cheikh Ahmed Tidiane, bayna al abayni, ci diggante ñaari baay, mooy diggante ndey ak baay, najiban di ku tedd moom Cheikh Ahmed Tidiane, murgad al ayshi di aji yaatu ci dundu, nga xam ne taxtahu nekk na ci ronom ala u xéewal yi. Maam Cheikh Ahmed Tidiane juddoowut ci ñoo xam ne dañoo ñàkk. Moom ba muy judd fekk ne yaayam ak baayam yépp nekk di Borom barke moom Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu. Mu tudd nag Aïcha moomu di yaayam, indil ñi teraanga gu rëy gu nga xam ne borom Ibnu Baaba wax na ne mi ne ma anjabat qawdun min algawaani fi kulli ma mada min alzamani ka misli ummi cheikhina Tidiane. Mi ne amul benn jongoma ci jongoma yi passé yëpp ci jamono ba jamono di jamono ba tey ku ci mën a indi, ku indi doom ji nga xam ne moom la Aïcha indi, amut kenn koo xam ne indi. Mi ne siwa lawaati jina bil muxtaari wa xisbihi ila baqiya. Mi ne lu dul jigéen ñi nga xam ne ñooñu indil Muxtaar, lu dul yaay yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ci saxaabaam, amul benn jigéen boo xam ne indi na doom ji nga xam ne moom la Aïcha indi. Moo tax bàyyi ne li Aïcha al faqru is jaat bi sayyidina qutbul qutubi faridan bil maqamati. Mi ne Aïcha ñeel na ko ak puukare. Lu tax? Moo ñu indil doom joo xam ne moo mottali, mooy xutbu mboolem xutbu yi, xutbul qutubi faridan fil maqamati. Xutbu yëpp mooy seen xutbu, ndax ñëpp moo leen def ñuy xutbu. Waaye nag ku wér la ci maqaamaam moom Cheikh Tidiane, mooy maqaamaam xatmiyaam boobu ak maqaama katmiya boobu nga xam ne dañ koo nëbbu mboolem mbindeef Yàlla yi, lañ ko nëbbu, malaaka ak yonent yi ñëpp lañ ko nëbbu ba mu des yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kutimta fi xadaraati lxaqi laysa siwa almuxtaari yadrika la insun wala malaku, lakin tajallayta lil akwaani jumlatiha id anta anta wa minka alfulku walfalku. Baay mi nekk yow yaa nëbbu, yaay borom maqaama boo xam ne nëbbeef nañ la ci xadaraab Yàlla yi. Yow Cheikh Ahmed Tidiane, amul kenn ku xam sa maqaama, du yónnentu du malaaka, ku dul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mooy maqaama boobu nga xam ne mooy maqaama katmiya nga xam ne moom la ko Yàlla jox moom Cheikh Ahmed Tidiane. Mi ne tayiba nafsin wal fiaali adiban xusna simtin bi dunihim nujaba. Bàyyi mi ne tayiba nafsin, mais Cheikh Tidiane ku tee bakkan la. Tee bakkan mooy nga am bakkan boo xam ne du mooy Yàlla, mooy nga am bakkan boo xam ne dana mucc ci jëw, dana mucc ci fen, dana mucc ci sàcc, dana mucc ci njaalo, dana mucc ci def lu bon. Loolu mooy bakkan bu teey. Moo tax sufiyanke dañuy wax ne doomu aadama juróom-ñaari bakkan la am. Bu ci muccee rek, ñu ne bu jàllee rek mën naa àgg. Bu ci njëkk mooy nafsul amaaratu bi suu, nga xam ne digle akoon lu bon la. Bakkan boobu ku fa àgg daf lay digal lu bon. Mi ne nag ba ca topp mooy lawaama, bakkan boo xam ne ma ngi lay yedd. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu wax ne mu ne bakkan bi Yàlla xasoon sànq ci gannaaw ne digle akoon lu bon la, Yàlla nga koy tagg léegi bay gën ci moom, di gën ci moom. Ngir lan? Ngir bakkan bi ma ngay yedd borom. Bu ko jigee dem ci mulhama, ñu yankawal ko nag njub ak ragal, ñu yankawal ko ragal Yàlla. Bu ko jugee moom bakkan boobu dem na ci mutmaina, jugee fa dem ci mardiya, jugee fa dem ci radiya. Bakkan boobu nga xam ne Yàlla gërëm na ko nag, àgg na foofu nga xam ne baax na, Yàlla nga koy oo na ko acce ñëwal nga dugg ci sama pay gannaaw yow bakkan bu dal bi ci mutmaina. Gannaaw bu duggee ci biir péeb Yàlla bi nag, ci lay am mardiya ak radiya, mooy mu gërëm mboolem xatte Yàlla yi. Bu àggee foofu lay wax ne wa bi jamil majaari ahkaamika ridaa yi, mboolem say atte yow Yàlla yoo dogal ci man rek man gërëm naa. Bakkan boobu nag bu àggee foofu, lépp lu ko Yàlla teg ci mettit dana ko muñ, ndax moomu ci maqaama boobu rek lay taxaw, gërëm ne mboolem atte Yàlla. Foofu la suñ sëriñ taxawoon ba ne foofu la waxee woon ne ida kaanat al aqdaaru min maliki l mulki fa siyaani indi ma yusiru wa ma yubki. Mi ne su fekkee ne dogal yi ci.
Ci Yàlla la jógee subhanahu wa taala. Li may merloo ak li may kontaanloo lépp ñooyam ci man, gannaaw ci Yàlla mi ma bind ci moom la jógee. Kon bakkan boobu nag bu àggee foofu, bakkan boobu mooy am na nekk na ci juróom-benneeli état bi, war naa àgg nag ci nafsul kaamila. Bu fa àggee mooy bakkan bu mat bi nga xam ne moom rek la Yàlla soxla. Waaye mi ne kii fekkoon bakkan jëlee ko ci nafsul amaaratu bi suu, diglaa ko lu bon, di la digal fen ak jëw ak njaalo ak lu bon yooyu mu la koy digal, nga defar bakkan boobu ba mu jaar ci jaaruwaay yi mu jaar yépp ba nekk di nafsul kaamila. Mi ne ki defar bakkan boobu ba mu baax moo gën a foor tubaab bi defal faarox buy naaw ci kaw jaww ji ngir defar, ndax nit ki moo gën a foor. Ndax Yàlla dafa wax ne dinaa leen wan sumay kawteef ci gox yi ak ci seen bopp, waaye nag wan kawteef ci bopp nit ki, ndax nit ki moo gën a foor. Fi anfusikum afalaa tubsiruuna. Kon doomu aadama moo gën. Cheikh Ahmed Tidiane nag moom Yàlla may na ko nafsul bakkan bu tee. Wal fiaali ak jëf, jëf ju baax la daan jëf moom Cheikh Tidiane. Mësta jëf-jëf ju bon, mësta jëf-jëf ju suufe. Adiban aji yaru la, xusna simtin aji rafet la melo moom Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Ku rafet la melo bi duunihi yées na melo moom Cheikh Ahmed Tidiane. Nujabaaw sang yi, nujabaaw yi niñ teddee moom Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, moom nujabaaw yi ak niñ baax baax, Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu moom moo leen gën a foor, kenn melu ci ne moom noonu. Mi ne Cheikh Ahmed Tidiane moomu nag ba mu juddoo ci diggante ñaari waajur yooyu, am jikko yooyu nga xam ne moom la jikkoo, moom la ko Yàlla may moom Cheikh radiyallahu anhu. Gannaaw gi jàng na alquran, mokkal na alquran. Ci juróom-ñaari atam ci la mokkal alquran. Faqad xafida alqurana saabiya xajjatin wa darasa fi sharqi shababi alkumali. Mi ne ci juróom-ñaari atam ci la mokkal alquran. Kon Cheikh Ahmed Tidiane kañ la dugg daara? Fi nit di duggee daara moom fa la mokkalee alquran radiyallahu taala. Kon kooku nga xam ne Yàlla may na ko loolu, te keroog alquranam ji kéemtaan yu bari feeñ na ci yoo xam ne keroog ba muy mokkal alquran, yaayam Sayyidatuna Aïcha mburu moom defoon di ko jox nit ñi ci tari bi, bu buubee bagaan indil ko nit ñi jox leen, bu demaatee dafay fekkaat mu fees dell. Loolu yëpp ci karaamaay Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu ci la bokk. Gannaaw nga mokkalee alquran nag, ku ko jàngal mooy Muhammad bun Amawi at-Tijaani moo ko jàngal. Kooku ki ko jàngal mooy Isa bu Ukasa, kooku moo ko jàngal. Kooku lañ wax ne gént na di tari alquran ci kanam Yàlla, dalee Baqara ba Naasi, Yàlla ne ko hakaza unzila, nii laa ko wàccee. Mu jàngee ko ci riwaaya Warshi la Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu jàngee alquran. Nga gis ne sax suñ mag yi Sénégal yi bëri téere boobu lañ jàngee, ndax dañuy wax ne alquran yi Warshi moom moo gën a wér. Suñ maam Alxaaji Abdoulaye loolu la jàngee, waaye wax na ko bàyyi ci ñun suñ sëriñ Mawlana Cheikh al Islam Hadji Ibrahima moom ci Warshi la jàngee. Gannaaw gi nag mu ku jàng ba pare da nga dem uti xam-xam, mu dem uti xam-xam ci ku ñuy wax Mabruka, moom moo ko jàngal. Waaye ngay wax ne warawaa an Mabruka baada ulumin zumma rabbi ata lahu ma yasha. Mi ne warawaa soloona an Mabruka, jëlee ci Mabruka baada ulumin lenn ci ay xam-xam, ndax moo ko jàngal Laxdari ak Risala, moo ko jàngal Xalil, lenn ci ay téere moom moo ko jàngal. Zumma rabbi nag, bàyyi mi ne topp sama borom, ata jox na Cheikh lahu ñel ko maa yashaa lu ko soob. Gannaaw gi nag Yàlla xamal na ko lu ko soob. Xaasa cheikhi buxuura kulli ulumin kalla an darki sha'wi ulamaa. Mi ne Cheikh Tidiane xuus na mboolem géeji xam-xam yi, géeji xam-xam yëpp moom Cheikh Ahmed Tidiane xuus na ko jàll fa, jàll fa. Lépp luy géej goo xam ne nit mën nga koo jaar xuus jëm ci xam-xam, Cheikh Ahmed Tidiane jaar na. Mi ne nag maqaama bi mu àgg.
Mi ne lott na borom xam-xam yi jot lefam, ndax moom Cheikh moom amee 21 at rek, borom xam-xam yëpp ñoom jamono yëpp dëppoo nañ ne Cheikh Ahmed Tidiane mi radiyallahu anhu kenn raw ko ci ñoom jamono. Moo tax wax na ne wa kullu buxuuril ilmi turan waradtuha wa anwaau ahkaami tariqati wa aqtaabu kulli lwaqti madatuhum minna wal ajraasu wal afraadu taxta imarati wal awtaadu wal abdaalu imaau bi baabina bi zullin wa faqrin wa iftixaarin wa faqrin. Mi ne Cheikh Ahmed Tidiane wax na ne xuus na mboolem géeji xam-xam yëpp, mi ne root naa ko te dugg naa ko man Cheikh Tidiane pour root ko. Cheikh moom nag bi mu jàngee ba Yàlla may ko xam-xam, Yàlla may ko ñu koy may, muy wax wax yoo xam ne ñooñ jamonoom ñu bëri lënt na leen. Amoon na benn faqih boo xam ne ci Tilmisaan la nekkoon, Madina Tilmisaan, daan weddi Cheikh Ahmed Tidiane, di ko weddi lu bëree bëree bëri. Bés nag mu ñëw ci Cheikh Ahmed Tidiane ne ko: hal indaka min tibbi zunubi? Ne ko: yow Cheikh Tidiane, ndax am nga, ndax nekk na ci yow saafara loo xam ne dafay saafara bakkaar, fi saafara bakkaar, ndax nekk na ci yow, yow Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu? Cheikh Tidiane ne ko: waaw, xam naa ko kay. Mi ne ko: xamal ma ko, Yàlla yërëm la. Cheikh Tidiane daal di ko cax caxam boobu, ne ko: idhab ila shajarati lyaqini wa xuz minha arqul niyati wa awraqu tadbiri wa simaari tawaaduci wa subbaha fi mihraasi tawbati waj'alha fi qidri raja ala manasibi sabri wa awqid tahtaha naaru lxawfi bi xatabi zuhdi tancaqudu laka shurbatan fa ashribha min xaytu la yaraaka illa Allah fa inna zunuba la tatika abadan. Faqih wax Cheikh Ahmed Tidiane wax faqih cax ko ne ko: izhab ila shajaratil yaqini, damal ci garab ak kóolute, garab ak kóolute. Xam nga ci fu ñu waxoon ne ko damal ci garab goo xam ne garab ak yaqin la tudd, man nga koo ñàkk xam, waaye cax la. Mi ne ko boo demee ba ca garab googu nag ba gis ko, nga jàpp ci ren yi yéene, nga ut dagg ca xobam ya xobi settantal ak meññetam toroxlu, nga dëbb ko ci gënnay tuub, nga toggee ko ci cinab yaakaar, defal ko ay bos muñ, nga taal ci suufam safaraaw ragal Yàlla, safaraaw ragal Yàlla. Waaye matt yi nga koy taalee ne nekk mattam dëddu àddina. Boo ko toggee nag bam ñor, nga naan ko, naan ko foo xam ne laa yaraaka illa Allah, nga naanee ko foo xam ne kenn du la gis ku dul Yàlla. Fa inna zunuba la taatika abadan. Boo ko defee kon sa bàkkaar yi dana dañ. Faqih ba ko Cheikh Ahmed Tidiane waxee loolu, xam ne wax na ko loo xam ne moom cax la ko def te lii mënuñ koo xam lu dul mu ñëw ci Cheikh Ahmed Tidiane. Mujj gi dafa toog sukk ci ron Cheikh Tidiane, di foon ay tànkam ak loxoom, taxoog moom nag giir ak dundam musta tàqali ko moom. Moo tax bi nga xamee ne dem na ba dajeeg maamam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy at mu amee fatu ba ina naala al imaamu akbara fathin ama dawin atal anaamu sarraaw udina nuuru badri talqiina wirdi baada an kaana minhu fihi iba. Gannaaw bi mu amee fatu bi mu am moom Cheikh Tidiane ci atam taw boobu, mi ngi am ci dundam 46 at, ci la gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jox ko tariqa bi nga xam ne jox na ko ko, joxoon na ko ci njëlbeenam. Istixfaar la ko joxoon, salaatu ala nabi. Mu demee gannaaw 4 at, mu yëkkati laa ilaha illallah dollil ko ci, muy tariqa Tijaan. Gannaaw boo xamee ne wër na ci mboolem gaa yi, jàpp wirdo yu bëri, moom Cheikh Ahmed Tidiane, ba dajeeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi ne ko: bàyyil mboolem wirdo yi, daa kullu shuyuxika wa dar ana murabbika wa cheikhuka al abar. Bàyyil mboolem sëriñ si nga jàppoon, man maay sa sëriñ, man maay ki lay yar. Rabbaay ne qaala Taha lam yabqa lil gayri mannun Gayra anni alayya yadayya xibaau fatrukan anka kulla adkaari qawmin haaka wirdi inni alayya rajaa. Mi ne ko yonent bi ne ko fi mu ne desatul kenn ku lay ñaax yow Cheikh Ahmed Tidiane, lu dul man, si man si sama loxo yi ci la may yëpp nekk. Bàyyil mbooleem wirdooy gaa yi nga jàppoon te nga jàpp sama wirdo wi, haaka wirdi inni alayya rajaaw, ci man ci la yaakaar nekk. Cheikh Ahmed Tidiane moom nag radiyallahu anhu mooy suñ sëriñi sëriñ, mooy sëriñi Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu. Nga xam ne ba Cheikh Tidiane waxee, waaye ja ko doon weddi naan mbir yi Cheikh Tidiane bind Cheikh Tidiane leetar di ko wax, di wax xaritam boobu Muhammad Ibnu Jaylaani, di ko wax ne ko waaw sa waay ji kanaa moom lim doon wax atifu rabbaani la, wala moom lim doon wax wax yi wala lan la. Cheikh Tidiane daal di ko tontu, bokk na ci lu mu ko doon tontu. Mi ne ko buñ ma laajoon man keroog bañ lay laaj ne ma mbir mi ndax atifu rabbaani la wala wax yi la wala gént la, dinaa ko wax ni la qultu dufitu fi ibtidaai amri ila alxadrati rabbaniyati dafatan waxida muz ana yaafiu fa saara awali axiri wa axiri awali wa baadi kulli wa kulli juzi fa kuntu ana huwa min xaytu ana la min xaytu huwa, fa xiina idin law suiltu an alfi alfi masalatin min ahami almasaili la ajabtu anha bi jawabin waxidin sirtu kalmisbah, falaw shu'ilat minni jamiu almasabihi ma naqastu min dawi shay'an walillahi alhamd. Cheikh Tidiane ne ko bu fekkoon man dinaa ko wax ne ko man jañ nañ ma ci sama njëlbeeni mbir, ci sama njël ba ma nekkee xale lañ ma jañ, dugal ma ci péeb Yàlla, xadratul rabbaani fa lañ ma dugal, dugal ma ci biir xadratul qudsi, benn jañ rek lañ ma jañ rek ma dugg fa. Booba nga xam ne booba ndaw laa, ndaw laa. Mi ne sama njëlbeen di sama mujj, sama mujj di sama njëlbeen, sama lenn di sama lépp, sama lépp di sama lenn. Ma mujj nekk koo xam ne maay moom, moom it mooy moom mooy man. Foo xam ne man nekkoo mu fa, moom moo fa ne. Mi ne foofu nag buñ ma laajoon junne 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 laaj, ma tontu leen ko ci benn baat, ci benn baat moom laa leen koy tontu. Baay mi ne bi ma mujjee nekk lamp boo xam ne man maay leeral, te ñëpp ci sama leer gi la ñuy leerloo, te man sama leer gi dara du ci wàññi. Baay mi ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu bu waxutoon lii kon du mën a nekk sama sëriñ moom Cheikh Ahmed Tidiane. Waaye wax ji mu wax moo tax mu mën a nekk sama sëriñ, ndax wax na ne ci bandam ñëpp di ko dégg, mi ne toog naa diir bu yàgg di xalaat fan la Cheikh Ahmed Tidiane mën a jaar ba gën ma ba mën a nekk sama sëriñ. Waaye mi ne gannaaw gi la ma ko Yàlla xamal, ba mu nekkee sama waasita ci li ma ne wasaatatu boobu la ma sutee ba mën a nekk sama sëriñ moom Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala. Loolu moo tax moom mu dénk ñi ne nañuy waxtaanee Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu ci koor gi, ndax mooy sëriñam, mooy sëriñ bi nga xam ne wax na ne man ñaari sëriñ laa am, mooy alquran ak sunna, sama sëriñ ci zahir, sama sëriñ ci baatin mooy Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, te du ma tàqalikoo moom ci benn laxza, benn gendeeku du ma tàqalikoo. Sëriñam boobu nag mooy kan? Moom la wax ne fa cheikhu afdalu kulli xalqi kullihim, ki afdalu xayri, afdalu xalqillahi kullihim baada nabiyina wal ashaabi li diini. Mi ne suma sëriñ moo gën mbooleem mbindeef yi, afdalu xalqillahi kullihim. Sama sëriñ man bi may tiitaroo, man Cheikh Ahmed, man Cheikh Ibrahima Niass, sama sëriñ boobu moo gën mbooleem mbindeef yi Yàlla yi Yàlla bind, ñoom ñëpp moo leen gën. Nga ne ko bàyyi ba faw moo leen gën ba faw. Mi ne baada nabiyina wal ashaabi li diini, gannaaw ba yonent yi wéyee ak saxaaba yi, Cheikh Ahmed Tidiane moo gën ci mbooleem mbindeef bu Yàlla mën a amal yi, ndax mbooleem mbindeef bu Yàlla mën a am. Mi ne raamal qutubu, li tax ma wax ne Cheikh Tidiane moo gën ñëpp, ndax raamal qutubu maqaama cheikhi waxtasaru li bu'di shuqqatihi azim bi ilmi. Mi ne xutbu yëpp dañoo sàkk woon pour jot maqaama Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, waaye ñoom ñëpp dañoo gàttañlu ngir soreeg déngireeg maqaama bi. Dañoo gàttañlu, mënuñoo dem, ndax gis nañ ne maqaama bi Yàlla jox Cheikh Tidiane dafa rëy. Ñoom ñëpp ñi gàttañlu, mënuñoo dem. Bàyyi nag ma ngay bàkk Cheikh Ahmed Tidiane naan azim bi irnimi, màggalal sang bi nga xam ne sang mësta mel ni moom. Inna Tidiane Sirrul xatmi munkatiman an kulli qutbin wa rusulin gayra yaasini inni uhibbuka mushtaqan ilayka aya cheikhi wa jar'u dumu'i fika yudnini. Loolu la ko wax. Yow Cheikh Tidiane, yow yaay borom maqaama xatmiya, yaay borom maqaama katmiya. Sa maqaama bi nëbbu nañ ko mboolem yonent yi ak mboolem xutb yi, ñëpp lañ ko nëbbu ba mu des Yaasin mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man bàyyi nag dama laa bëgg, inni uhibbuka mushtaqan ilayka, dama laa bëgg. Te ba mu koy wax mi ngi ca Koosi, dama gut ci moom, dama gut, bëgg naa dem Faas, bëgg naa ziyaare ji. Keroog bu Maam Alaaji Abdoulaye ziyaare Cheikh Tidiane ñëw, maa ngi koy tagg ne ko maa ngi lay ndokkeel géej gi nga xam ne dem na ziyaare ji géej gu mag. Waaye ñii ñu ne suñ maam Alxaaji Abdoulaye radiallahu taala anhu, ba laata muy dem di ziyaare Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu, fépp fuñ tuddaan Cheikh Omarul Fouti radiallahu anhu rek dafay jug taxaw màggal ko. Waaye gannaaw ba mu jugee Faas nag ba ñëw, fépp fuñ tuddatee, fépp fuñ tuddee Cheikh Omar Fouti rek day toog. Luy secret bi moom mooy xalifa Cheikh Tidiane nag moo tax, ndax Cheikh Omar moo doon xalifa, waaye ba mu demee ba ñëw la nekk xalifa Cheikh Tidiane radiallahu anhu. Ba mu demee ba ñëw, benn mag ci ñeseen nettali na ma ne ma maam Alxaaji Abdoulaye bi mu demee Faas ba ñëw, bindalutul kenn saafara, ku ñëw wax ko rek daf naan koy damal, Yàlla dana ko faj ci barke Cheikh Tidiane. Ci loolu rek ci lay wax. Ba janaax yi daan nekk néegam sax daf leen dafay wax Cheikh Tidiane ne Cheikh Tidiane fuddal ma ndiggam, ndax boobu moo doon xalifa Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu. Kon moo tax bàyyi na ko maa ngi ndokkeel géej gi nga xam ne dem na ziyaare géej bu mag yi. Waaye ba mu ziyaare géej gi, lam ca am rëy na, te wax na ko sax: maa ngi sant Yàlla bi ma Yàlla mayee ma ziyaare Cheikh Tidiane, ba ma ñëwee ci laa amee li ma am yëpp, comme ni ko sëriñ si toogee fi mokkale. Kon bàyyi na ko dama laa bëgg rek, inni uhibbuka mushtaqan ilayka, dama laa bëgg sopp jëm ci yow, waaye sama ronko ñi mi ngi tuur rek ngir bëgg gi ma la bëgg. Dama laa bëgg ba nga xam ne damay jooy jooy yoo xam ne mënumaa noppi ngir bëgg gi ma la bëgg yow. Ndax mu wax ko feneen ne tamanna qutub darka gaayati cheikhina wa laysa lahum wal amru lillahi sallim. Xutb bi yëpp mébatoon nañ pour jot la yow Cheikh Tidiane, waaye ñoom ñëpp nag dañoo xam ne sa dayoo dafa sori, moo tax ñu mujj jébbal mbir Yàlla, ne le Yàlla daal lépp lu mu def rek bëgg na. Bàyyi nag ne ko wa ana sadiqul hubbi laa ara gayra tijaani ma adda cheikh imaami ka sarabi sax saxaani. Bàyyi mi ne man ku dëggu laa ci bëgg Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, gisuma kenn ku dul Cheikh Tidiane, gisuma ko lu dul Cheikh Ahmad Tidiane suma sëriñ. Njunux la rek, njunux la, njunux. Njunux mooy yow muy dox ci naaj, gis benn mar lool, gis ci gis lu sori nga teg na ndox la, boo fa demee doo fa fekk dara. Kuy dox ci tali bëccëg dana xam loolu, dégg nga. Bàyyi na ko nag yow Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, dama laa bëgg, dama laa bëgg jëm ci yow, ndax yow li nga lamboo sa maana yi jeexal na sumay samay maani, maani Abil Abbasi afna maani afna almaaniya wa afna maani shawqi dhal muaaniya aba shawqu illa an yakuna mulaazimi wa tanabin hatta sirtu sakrana saaxiya wa qad gustu bahra alxaybi fi bahri sirrihi wa lam akun waaniyan wala mutawaaniyan ila an raaytu alqutba ahmada ahmada wa xasra wujudi alkawni shayyada baaniya xaqiqatu sirri alkawni thani almukawwinu wa xaatimatu alafraadi fardan musaamiya tanawartuhu fi hadrati qudsiyatin mudiran لكاسات المعارف ساقية لأمري هذا الشيخ عين الولاية تفجرت من بحر النبوة الصافية وثم وراء العقل ما لو ذكرته يريق دمائي من أقال مواليا فذا الشيخ سبت المصطفى عين المصطفى وارث ماحي كان من قبل ماحيا علمت بأن الله أولى قلتة تذبذب عنها العارفون توانيا علمت بأن الله أولى قلتة تسكت شعارا تفوت المعاني لأمري وحق الشيخ تكفي إشارة فأسكت عن هذا ولست معانيا. Loolu la Baye wax Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Maana Cheikh Tidiane moo jeexal suma mboolem maani yëpp. Sama cofeel jeex na ci moom, sama cofeel bañ na lu dul dafay taqoo mbëggeel ak Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Mujj naa mandi ci bëgg gi ma bëgg Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, mandi goo xam ne huriwuma. Waaye nag ci mandi googu nag waqad xustu fi bahril xaybi, xuus naa, waqad xustu, xuus naa man Cheikh Ibrahima Niass. Fan nga xuus Baye? Mi ne bahrul xaybi, géej ak xaybu. Géej ak xaybu moom laa jaar xuus. Jaaruma ci géej yi nekk kawoon wala géej gu nekk la, déedéet, géej bahrul xaybi Falaa jaar dem. Ba nga demee loo gis bàyyi? Waaye nag ba may dem di jaar ci géej ak baxrul xay bi, ci mbóoti Cheikhu Tidiane laa ko mën a jaaree pour mën a àgg. Ba nga dem, ba may dem nag tayalu ma. Léeg-léeg nit di dox ci yoon dem ba ci yàgg mu tayal, du mën a dem ngir tayal wala yokkat wala maqaama bi diis, mi ne xaaral ma noppalu. Waaye bàyyi nee na wala aku waaniyan laa wala mutawaaniya. Ba may dem tayalu ma, yokkutuma, damay dem rek. Bàyyi ba nga demee loo gis? Mi ne ila an raaytu lqutba ahmada ahmadan. Dem naa ba gis ne nekk haa ndeke xutbu bii di Ahmadu Tijaani, ndeke mooy Ahmad mën a nekkoon ca Makka, ndeke moom la. Loolu rek laa gis. Ila an raaytu lqutba ahmada ahmada wa xasra wujutul kawni bi saanil mukawwini, kii moo ko ñaareel muy Cheikh Tijaani radiyallahu anhu. Wa xaatimatul afraad yi, te afraad yëpp moo leen mottali fardan musaamiya. Bàyyi nag mi ne te nawartuhu fi hadrati qudsiyatin, gis naa ko ca péeb Yàlla buñ tuddee hadratul qudsi, mudiran li kaasatil maarifi saqiya. Ba ma demee ci péeb Yàlla bi, ma gis ne ndeke Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, góor Yàlla yëpp moo leen di nandal ndeke. Asta nubuwa moo tax gannaawam nubuwa du am, waaye yonentu fàttaliku leen ne ci baxarul ci géej ak Yàlla gi la naan, Yàllaa ko tëbb lam ko tëbb, waaye moom ba mu génnee nekkul Yàlla de, ab yonentu la doon. Cheikh Tidiane moom itam naan na ci géej ak nubuwa, waaye ba mu génnee lu mu doon? Bàyyi nee na ba mu génnee dafa nekk di aynul wilaayati moom Cheikh Ahmad Tidiane de. Te loolu boo ko bëggee xam mooy mi ne misaal wax na ko xutba bi mu def ci Soudan, ku dem da nga ko fekk. Mi ne boo ko bëggee misaal ne Cheikh Tidiane ci géej ak nubuwa la ne, ci géej ak wilaaya la ne, waaye du cay naan, du cay dundee, ca géej ak nubuwa lay dundee. Mi ne xoolal jën, jën wi nga xam ne moom lay suñu yaay yi di dem ci marché bi di ko jënd, indi ko di ko toggal nit ñi ñuy lekk. Mi ne jën moom ci géej ak ndox gi la nekk, fa lañ koy gis, waaye buy naan du naan ci géej ak xorom gi, ndoxam xorom bi du ci naan. Buy naan am na ndox mu leen Yàlla defal ci suuf, bu Yàlla ji tawee ndox moo xam da leen fay réserver ci suuf, moom la ñuy naan. Cheikh Ahmad Tidiane moom noonu la mel ci daayiratul wilaaya ne, waaye ci géej ak nubuwa ci lay dund moom Cheikh Tidiane radiyallahu. Moo tax bàyyi ne tafajjarat min bahri nubuwati safiya, min bahri nubuwati safiya, génn di aynil wilaya moom Cheikh Tidiane. Mi ne li ma xam ci Cheikh Tidiane, loolu ma ngi ca gannaaw xel, bu ma ko tuddoon wax ko kon daneen tuur sama deret, waaye daal ma gàttal ko ne fa za cheikhu sibtul Mustafa, sëriñ bii daal mooy sëtëb yonent bi, mooy aynul Mustafa, mooy ki doon maaxi, kaana min qablu maaxiya. Bàyyi mi ne alimtu bi anna Allaha awla qultatan tazabzaba anha al aarifuna tawaniya. Mi ne xam naa ne Yàlla méngale na ay palte, palte yu rëy jox na la ko, yoo xam ne aarifuna yëpp gàttal ñu leen pour àgg fa. Mu dem nag ne la amri wa xaqu cheikh takfi isharatun fa askutu an hada wa lastu muaniya. Bàyyi mi ne gañ naa sama dund ne xaqi sëriñ bi daal doy na junju, noppi naa. Nga xam ne du ne damaa noppi ngir ñàkk mën a wax, waaye lottu naa pour àgg pour xamal leen kan mooy Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Man itam maa ngi em foofu, nga xam ne bàyyi loolu la wax, parce que shu'araa yi mënuñoo wax ba wax kan mooy Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu. Kon ñi ngi em foofu, ñi ngi ndokkeel mboolem suñ mag yi fi teew yëpp, di wax ne li ngeen ñu jàngal moom lañ doon tari rek fii, waaye lépp lu ci baax ci seen tëkkule yéen sang yi fi teew, lépp luñ ci jum nag ngeen xam ne seen rakk la bu nekk ci daara ji di jàng di jéem ba tey, lépp lu ci jum rek ngeen jàppee ko noonu. Ñi ngi gërëm ñëpp, ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla dimbale, di ñaan dëkk bi Yàlla na fi Yàlla gën a yokk barke ak teewal ak mbóot mi. Di ñaanal suñu xalifa, Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla yàggal ko fi, ak imaam ak mboolem kàng mi pays bi nekk ci pays bi fii, Yàlla na Yàlla dëgëral leen, Yàlla yàggal leen fi ci barke Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu, barke Baye. Maa ngi ñaanal suma sëriñ Cheikh Mouhamadou Lahab mu Cheikh Ibrahima Niass, di ko nuyu waaye di ko ziyaare, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fanam, may ko wér ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku fi teew ci barke sëriñ si teew fii, sa Maam Alaaji Abdoulaye teew fii yëpp, ci seen barke Yàlla na Yàlla fajal leen seen mboolem aajo, aajo zahir ak aajo baatin bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Aboubacar Siddiq, Umar ibn Khattab, Usman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, ci barke Talha, Zubayr, Saad, Saïd, Abdurahman ibn Awf, Abi Ubayda ibn Jarrah, ci barke ñooñ Badar ak ñooñ Uhud, barke ñooñ Hudaybiya, barke ñooñ Lahzab, barke Fatu Makka, barke Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Alquran Yàlla ka ko wasale kuñ ko wasal ci moom ak li tax ñu wasal ko ci moom, yaa rabbi, barke diine l'islam, barke tariqa Cheikh Ahmed Tidiane, barke Maam Alhaji Abdoulaye, barke Baye. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.